Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen balaax, di leen ndokkeele ci jaar yëpp ak ci weer wi ñu nekk. Waaye man de daaw lu ma xaw a jaaxal ci extrait bi ñu njëkk a teg, ndax dama gis ni catégorie yi mu tudd yëpp ne discipline yooyu la Yàlla am. Ci li ma wér te wóor, médaille jamaa yëpp jël na ko ba pare, médaille yëpp jël na ko ba pare. Ñi ci desit seen bos li muy gën a suufee bosam yëpp yéene nañ ko ba jël yëpp jox ko. Kon nag lu fi desati? Sant Yàlla, sant Yàlla. Di jaajëfal mbokk yi ci exposé yi, macha allah, Yàlla Yàlla laf cat. Xam naa nag AC 130 yeeg A10 yeeg yooyu dañ koy daal di ranger benn yoon rek, ndax wax dëgg neex Yàlla dañuy tooñ rek, ay ndongo rek a fi nekk. Loolu farata la ci daara ji, di draye tuuti, di tooñante tuuti, et pourtant bokk na ci li stimulé xam-xam moo tax. Waaye xam nga ci biir loolu sax, xam nga ndaxee mbaay du fi jóg. Te man vente privée ba ma koy tudd maa ko tey, ndax ku dégg vente privée bi rek dangay naan nit client la. Foo leen déggee ne du vendeur, foo leen déggee ne du vendeur, mën na nekk ñaar yépp. Ndax Yàlla bu ko invité, xanaa balaa dara mu présenté ko, ne ko vente baa ngi nii, lii moo fi nekk, ni ngeen ko indee sànq. Mais ay catégorie la, te mooy day njëkkee ak ñoom ci consortium yi. Consortium yi day njëkkee ak moom, te mooy tarixa yi Yàlla nangu. Mu ne ko ñoo ngi nii, ñu ñooy grande entreprise yi, ñoo fi raw. Gannaaw loolu mu présenté ko entreprise gouvernementale yi, te muy yonent yi, ne ko ñoom it lii la ñuy proposé. Bu paree ci ñooñu, mu jëm ci les grands commerçants, te mooy nitu Yàlla yi ak ku nekk ak këram, mu ne ko ñoom it lii la ñuy proposé. Bu paree nag soo ko dugg ci volet wu petite et moyenne entreprise yi, te mooy njaboot yi am jom, am taxawaay te am yitte. Laaj nag nit ki, te mooy li ngeen wax sànq ci maquette yi, projet yaa ngi nii, loo ci mën? Nit ki ne ko ah, man de sama compte dara nekku ci. Mu ne ko sa jot nag lum la may? Mu ne ko ah, sama jot de yaatu na. Mu ne ko kon ay ca ñu dem. Mu ne ko sa taxawaay lum la may? Mu ne ko ah, sama taxawaay de mën na lii waaye am na lum tële. Mu ne ko ba léegi baax na, ñu dem. Mu ne ko sa yitte, sa compétence fu mu toll? Mu ne ko ah, jàng naa lii de waaye nangam du sama domaine. Mu ne ko ba léegi baax na, ñu dem. Pour wax la Yàlla lépp la may nit, kon nag lépp ci nit la des. Xëy na loolu piège la woon bu ma teg noonu rek doon tooñ, ay lépp ci daara ji la bokk. Waaye ci biir élégance bi ñuy tudd boobu ba léegi, sànq laa koy ree fii mag Pape Cheikh, mu ne ko dafa am ñaar yoo xam ni góor gi mën naa ne daf ñu ko xaw a cax bés, waaye jàpp naa ne élégance mënta weesu loolu. Ndax dafa am ñaari baat yoo xam ni képp kuy jullit yaakaar naa ñaari baat yooyu, wala ba képp ku gëm Yàlla sax laay wax, ñaari baat yooyu yitteel na la, te mooy baatu farata ak baatu discipline, muy fard ak adab. Ñëwul ci Alxuraan benn yoon. Lan moo tax? Parce que farata gi Alxuraan incarné na ko ba pare, kon ëpp naa tudd. Adab gi diine gi incarné na ko ba pare, jarul tudd, ndax Yàlla bëggul répétition, ndax bëggul gâchis. Yàlla bëggul gâchis. Baat yi mu tudd tuddaat ci Alxuraan yépp, bu si nekk ak lim ca jublu. Kon nag bu ñaar yooyu ñëwee ba pare, lan mooy importance kon leçon bi foofu?
Fardul adab ak adabul fard. Fardul adab ak adabul fard, te mooy discipline farata gi ak farataay discipline gi. Nuñ koy déggee? C'est très simple. Farataay discipline gi mooy lan? Wala boog discipline farata gi boog, foofu la ñuy njëkkee. Discipline farata gi mooy lan? Mooy nga fexe ba farata gi nga jox ko ak xam, xam li nga ci moom, xam li nga ci moomul, xam li la si Yàlla sédd, xam li nga ci sédd ñi si des. Kon nag foog nga xam ci sa bopp. Boo ci xamee sa bopp, xàmmee ci sa wàll. Boo ci xàmmee sa wàll, bayal sa waar. Loolay discipline farata gi. Waaye farataay discipline gi mooy lan? Mooy fexe ba loolu yëpp boo ko defee ba pare, na jul jeexital ci yow te ci ñi nga am ak ci ñi nga yaakaar. Muy faratay bépp jullit. Mais gis nga bu yooyu yëpp jàllee, te mooy ñu gën a delluwaat ci thème bi en tant que tel. Xam nga ñoo ngi tudd sànq waa asxaabul kahf. Xam nga ci ni ngeen ko indee, dafa résumer essentiellement problème mu calcul bi ñuy tudd. Parce que ni ngeen ko waxee, calcul ci yoon Yàllaa ko moom, ndax précision bi moom moo ko am. Mais gis nga foofu exemple parfait bi. Lan moo tax? Ndax waa asxaabul kahf ak li ñu fas yëpp, li ñu daj yëpp, li ñu fas yéene def yëpp, am nañ dut, am nañu dut di werante est-ce que Yàlla dana leen ko mayam déet. Et pourtant ci biir waa asxaabul kahf am na kenn koo xam ne amoon na certitude, et pourtant kooku lañ doon dute ba xam war na toogam déet, te muy xaj bi, muy xaj bi. Day dellu ci principe humain bi ngay indi. Koy waxtaanee sànq ci yonent bi ak ay soxnaam. Yàlla moo xëy ne ko bul fase, ndax boo leen fasee lor leen, ndax keneen du leen ñemee jël. Et pourtant vers la fin mujj na ko permettre. Lan moo tax? Parce que Yàlla ci boppam moo dem ba gis ni principe bi mu tegoon décision boobu ak on va dire niveau ba mu leen tegoon ba yaakaar ne loolu mérité nañ ko, nekkatu fa. Kon nag mu def ko principe ouvert, te mooy képp koo xam ne muy góor di jigéen mat nga loolu, dugg nga foofu, te kon doo mës a génn ci njabootu yonent bi ba faw. Principe boobu nag moo dalaat nit, te mooy bu ñu demee ba nit gën a rabe rab, rab gën a rabe gën a nite nit. Kon nag principe humanité googu nekkatul loo xam ne dafay aju ci jëmm nit kese kese. Rab sax bu gënee nite nit, Yàlla jàppe ko nit. Xaj googu loolu la ko Yàlla defal. Moo tax ñoom li ñuy bëgg yëpp, li ñuy yéene yëpp, Yàlla ci xaj bi la ko nangoo. Lan moo tax? Ñoom li ñuy am am doute, moom moo am certitude. Kon nag moom moo nekk facteur inconnu bi foofu. Loolu tax ñoom ñëpp seen mëbët mën a àgg. Ah, ndongo buy jéem rek, ndongo buy jéem rek. Moo tax calcul bi noonu nga koy déggee. Calcul ki ko moom du problème mu précision kese, ndax Yàlla fu ko neex lay jaar, fu ko neex lay manifester boppam. Kon nag calcul bi ki am certitude moo ko mën a def. Waaye ki amagul certitude nag sañu ci aventuré wu. Ki Yàlla branché ci boppam, moom it mu nangu Yàlla jaarale ci moom, kooku mooy mën a am certitude bi. Bu amee certitude bi nag mën a transférer. Attention, du moom mooy def calcul bi, dafay transférer résultat bi, nit ñi jot ci. Moo tax delloo borom bi li mu moom nekk farata en tout le temps, moo xam verticalement, moo xam horizontalement, moo xam transactionnellement. Ndax ak lu mënti xew, lépp ci loxoom la, lépp ci bëgg-bëggaam la, lépp ci namm-nammam la, lépp ci coobareem la. Kon nag moom loolu yëpp, tëral loolu yëpp, ba pare delluwaat di may nit ki lu ne ci boppam. Élégance mënta weesu loolu. Kon nag gën a sant Yàlla, gën a sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla di xeeb di dolli, Yàlla na Yàlla gën a mottali yéene yi. Ah, xol yëpp a fees, xol yëpp a fees, pas-pas yëpp a dund. Ah, Yàlla nañuy gën a dund, Yàlla nañuy gën a fees, Yàlla di yokk capacité yi rek, muy gën di fees di fees. Ndax cofeel nag bu jaaree yoon du lor, ndax Yàllaa ko yoreel boppam. Ah, Kon nag suñu cofeel Yàlla nañu ko Yàlla nangul, ndax kenn rek a ñu yëngal, kenn rek a ñu ñor, kenn rek a mën a fees suñu bët, te muy góor gi nekk ci biir. Dégg naa sax plainte bi, baatu sama sëriñ gi, waaye man damay bañ plainte gi, ndax maa ko njëkkee sama, ndax maa taxaw fii ni sama góor gi, maa taxaw fii ni sama góor gi. Te dara nag, dara maa xam li tax moo wax ko. Te nag dinaa leen wax leen, ku ma ko nangulul, insha Allah danaa la teg taxe, danaa teg taxe, teg la impôt, teg la amende. Loolu lu ma ñor laay wax. Sama baatu sama góor gi, ku ma ko nangulul seet, insha Allah ci baar ci mbaaxu Yàlla kàttanam, sa wërsëg laay dagg jël. Ah, ree leen de bu leen neexee, waaye lu ma ñor laay wax. Sama góor gi la, bokkuma ko kenn. Ku mu neex sama góor gi la, ku mu neexul sama góor gi la, mu jeex. Ku nangu nag fay li nga bëgg, li nga war a fay, amul benn problème, ñu ànd ci banque bi incha Allah. Ah, ay tooñ la rek, ay tooñ la rek, lépp ci daara ji la bokk. Ah, kon nag guddi na ba pare, guddi na ba pare, te yaakaar naa yëpp mat na ba pare. Xëy na nag yéen da ngeen am chance, ndax yéen góor gi moo leen defal synthèse. Man mii sax xaw naa cee mer tuuti, waaye dama xam ne yëpp ñoo ko bokk rek. Kon nag ah, ñu sant ci Yàlla te gën ko ci sant moom, ndax lii yëpp moom la. Bu dul moom ñun ñii yëpp kenn du ci xam sa morom. Kon nag dañ ko ciy gën a sant, Yàlla na ko ci Yàlla fay, gannaaw buñ ko ci fayee suñu wàll ba pare nag. Ah, kon nag ñu def ñaan te yeewante ba beneen yoon incha Allah. Kon ñu defaat fatiha, juróom-ñetti Quraysh, falaxi ak naas, salaatul fatihi. Ah, ba beneen yoon kon incha Allah.